Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Man la Ndiaga Star, comme ni ñu leen koy présenté comme d'habitude rek. Tey ñi ngi ci seen émission Lamb TV buy daw ci seen télévision Somo TV. Tey dañoo ñëw seet si le grand champion, kenn dootu ko présenté ci lamb, muy Tmax. Mu nekk mbër moo xamante ni su génnee fukki penc ak juróom-ñaari génn, mu nekk mbër moo xamante ni mbër mu am cër la ci làmb. Tey moom lañ ñëw seet si, war a waxtaanee ak moom waxtaanu làmb bu yaatoo yaatu. Yaakaar naa ne tey dara du leen ci raw. Di nuyu tamit ñi nga xam sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaa. Di nuyu ñi nga xamante ni tamit dañuy bàyyi seen télévision xel, ñuy bàyyi loolu loolu télévision bi, ñu créé fans club pour télévision Somo TV. Ku ci mel ni Daam dëkk ba Sotorak ak ki nga xamante ni moo di Elas Séri Ami, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko nuyu au passage. Tey ñu dalal le grand champion, mu nekk koo xamante ni ku am cër la ci làmb, muy Tmax. Man avant ma koo xam sax, turam jiitu na fi, ñi seetaan parcours yi mu def ci mbapat yi. Tey moom lañ ñëw dalal fii ci seen émission Lamb TV. Tmax le grand champion, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ndiaga, maa lay delloo siyaar bu wér a wér a wér. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, xam nga, di gërëm képp ki nga xamante ne ni yaa ngi bëgg Tmax, di gërëm waa Kër Massar, xam nga, fi ma dëkk nii, gox bi ma dëkk muy Cité Mame Dior, maa leen di gërëm ñoom ñëpp. Xam nga, di leen nuyu, di gërëm waa La Linguère, cité municipale, waa Kër Bakka, Alaaji Paate Sotorak, xam nga, di nuyu Kër Massar ñëpp, waa Grand Médine, bàyyi ma kenn. Xam nga, di sant nag suma yaay bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi koy sant bu wér. Suma yaay dafa sonn ci man.
Ndeysaan.
Xam nga, suma papa fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Mboolem ñoom fa fekk ñëpp. Mais suma yaay maa ngi koy sant bu baax, sumay mag ñoom Babacar, Ibou Gueye, Payisu, Daba, Rama, xam nga, ñëpp. Di sant ay ñoom Penda Ndiaye, Jaara, Aji Daba, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Waa Italie, Papa Ndiaye, ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen nuyu, ñoom Maam Jaara, ñëpp, yeah.
Waaw, comme ni mu ko waxee, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye tey dañoo bëgg a waxtaan ak moom waxtaanu làmb. Dañuy xuus tey ci làmb ji bu baax a baax, parce que champion la te xaw nañ ko gëj a gis ci làmb ji. Tey ñu première partie bi ñuy ñëwee ak yow moom mooy Tmax dafa nekkoon Kër Massar mbooloo, ñu jékki-jékki dégg ko mu nekk Lamsar. Mais changement de écurie boobu, lan moo ko waral? Dafa am lu la metti Kër Massar ba tax nga dem fi nga xamante ni moom moo di Lamsar, wala li nga soxla dëgg-dëgg moom moo fa amul?
Non, pourtant demeewul noonu. Maa ngi nuyuwaale sax suma kër su père Baba mi nga xamante ni moo nekk Kër Massar mbooloo, di nuyu ñoom Mat. Xam nga, ñoom ñoom maa leen nuyu, waa Kër Massar mbooloo, mbër yi fa nekk ñëpp, ay ñoom Kàngam, Saaka Jor, gars yi maa leen nuyu. Demewul noonu quoi. Xam nga, lépp loo gis lu ne rek, yokk xam-xam da cee baax. Àdduna boo fi nekkee, lépp loo gis yokk xam-xam da cee baax. Xam nga, Kër Massar mbooloo aw ma ci lenn lu ma naqari. Maa ngi fa nekkoon ak sumay moromu mbër, ñu may jàppale ci lépp. Su ma amee combat ñu jàpp ci, ku ci am combat ku ne ma jàpp ci, xam nga. Mais dama doon ñëw dem Lamsar pour gën a yokk xam-xam, parce que père Aline Diop suma père la, ak Aline Diop mi nga xamante ne nii suma gannaaw la, jël ma yóbbu ma fa, teg ma ci ay loxo. Noonu la fa demee. Loolu moo tax ma dem Lamsar, mais demewul nee na aw ma kenn problème. Waa Kër Massar aw ma ci kenn problème, ci jàmm la ñuy tàqalikoo. Xam nga, dañuy gisante, dañuy déggante ba ñëw ba seen groupe WhatsApp sax ci laa bokk. Xam nga, kon seeguma ci kenn koo xamante ni xaar ma Yàlla lay doon.
Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Kon seet ko fekk kenn koo xamante ni xaar ma Yàlla lay doon. Mais tey ba nga demee Lamsar, yow tey ban satisfaction nga ci am ba tax tey boobu ba léegi yaa ngi fa, te xam naa ni pareegoo aussi pour jóge fa?
Waaw, parewuma pour jóge fa, parce que tamit ba ma fa demee dama fa fekk samay mbokku mbër, xam nga, ku ci demee ay Maama Lamine, xam nga, ñu nekk samay mbokku mbër yu baax a baax, xam nga, fekk fa ay ñoom Abu Ndiasse, gaa yëpp ba ma leen fekkee foofu tamit ñu siy jàpp bu baax a baax. Xam nga, nekk sumay grand, xam nga, teg si di ma digal quoi. Ma ñëw fa tamit, xam nga, ni ma fa ñëwee neex leen torop ci écurie bi. Noonu la fa demee. Waaw, mais parewuma pour jóge fa daal. Waaw, noonu la fa demee. Li des sama carrière yëpp Lamsaar laa ko bëgg passé quoi, noonu la fa demee.
Dëgg la. Man damay dégg ñaan Tmax borom 134 quartiers yi nekk Kër Massar yëpp moom moo ko moom.
Dëgg la.
Parce que mobiliser bi ngay def moom moo tax nit ñi di la dàkkentale loolu. Mais lan moo tax tey boobu ba léegi bëréwoo, te gis nañ sa dernière sortie bi nga ñëwoon ba stade, Yàlla def nga am si ay tolof tolof dem ñibbi. Mais dama dégg stade bi ñi ngi naan Tmax dafa ñëw ba stade ragal adversaire am, loolu moom moo tax mu dem ñibbi. Mais da nga ragal sa adversaire, loolu moo tax mu dem ñibbi, wala da nga yaakaaroon làmb jooju boo bëree da nga koy ñàkk?
Waaw, xam nga, làmb tey ku jël xaalisam lépp def ko ci sa combat, jël ci ay millions def ko ci, di ñëw ba stade, bëre naa benn yoon, duma sama adversaire daan ko, bërewaat duma sama adversaire daan ko.
Dëgg la.
Xam nga, ragal kon ragal du takk sër.
Dëgg la.
Ragal du nekk mbër, ragal du opté ne man mbër laa war a doon. Tey su ma demoon bay ragal ne mbër laa war a doon, di ci ragal rek, damay toog suñu kër yem suma métier.
Dëgg la. Micro, dëgg la.
Isaan yi dégg. Mais dama xam ne làmb dama ci am cër, xam ne carrément dama ko mën, am ci sañ-sañ bu baax a baax. Maanaam ñooñu di wax ragal la, amaana ñoom samay combat yu ma jóge am ci ndam, ñoom maanaam foofu gisuñu fa ragal quoi. Sénégalais moo demee noonu.
Dëgg la.
Mais combat boobu amaana ni mu ko jëlee la. Combat boobu dama ko jël Ñu ne ma Caatu Fuuta ngay bëreel.
Caatu Fuuta.
Is ay dégg?
Caatu Fuuta nga doon bëreel boobu.
Caatu Fuuta laa waroon a bëreel, ñu jox ma turam, jox ma léppam. Ma nekk ci di ko pare, di ko waaj, di ko waaj, di ko waaj. Xam nga, ndekete Gaynde Waalo moom jox nañ ko sama tur, ne ko man laay bëreel. Xam nga, mu doon loo xamante ni yëgoo wunu. May pare Caatu Fuuta, kee di ma pare.
Kee di la pare.
Kee di ma pare.
Kon bi nga ñëwee ba ci stade, ki ñu la waxoon ak ki nga waroon bëreel bokk.
Maa ngi ñëw foofu, kee di ma pare. Mais ci pare bi may pare, man xam naa ne combat bi, parce que man lamb daanu ma koon jëlee sax mystique. Man combat yi ma bëree du question mystique, su ma sañ-sañ laay bëree.
Dëgg la.
Dem Yàlla may ma ndam at suma ñaani waajur at maire yi nekk si koñ bi di ma ñaanal, ay ñoom maire Sali.
Dëgg la.
Xam nga, ay ñoom Asugay, gars yi nekk si koñ bi ñëpp di si jàpp. Is ay dégg, sama sañ-sañ rek laa doon demee.
Dëgg la.
Mais dama xam ne lamb mystique la. Kee di ma pare. Mais ci kaw pare boobu noonu, man su ma jógee entraînement, su ma demee tey contact, su ma ñëwee tey suba du ma contact, parce que su ma yaram bi day am loo xamante ne da ciy nekk. Man nag bàyyi ma ci xel. Boy Sey moo doon bëre at Jën Kayre.
Jën Kayre.
Léegi ci kaw Boy Sey mu bëre ak Jën Kayre, suma entraîneur woo ma ne ma gis na suma adversaire boobu Ndongo Lo ma doon bëre. Ma ne ko kàlla? Mi ne ma Gaynde Waalo ngay bëreel. Ma ne la pourtant waxuñu ma loolu quoi. Ma jël suma xaalis bu bari def ci combat bi, pare Caatu Fuuta.
Def ci
Ñu jox ma turam. Ndekete boobee ma la doon pare. Xam nga, ma dem ba stade, maay pare, ñëw naa ba stade. Xam nga, def sumay lépp, ànd ak sumay nit, ñëw ba stade, ma dem ba ci yàgg. Lamb ji man xamatuma sax fu ba léegi, ba ma indee sama gaale, man xamuma ni carrément man fan laa ne.
Fan nga ne.
Mais xam nga, jël nañ ma indi ma sama gaale, ma ñëw, xam ne lépp nag, lépp ci loxoy Yàlla la.
Boobu mystique moo la jàppoon daal ba tax mënoo fonctionner.
Mystique moo ma jàpp ci làmb ji. Ba suma yaram, suma biir sax moo doon metti.
Sa biir.
Suma biir moo doon metti carrément, munu moon sax gis.
Dëgg la.
Sama yaram, sama cër yëpp bàyyi, ma xam ne carrément làmb demee noonu. Mais xam nga rek, ma ànd ak ñu gëm Yàlla, suma waajur gëm Yàlla, xam nga, lépp mu teg ko ci loxo Yàlla, ne ma da nga doon daan ay doomu jàmbur ñuy ñëw.
Dëgg la.
Xam nga, seen waa kër di jooy tey, bu lii amee rek sante ko Yàlla, ma sante ko Yàlla bu baax a baax. Suma ménage
Te boobu yow mobilisé nga ba mbooloo mi yëpp dem stade ba nga pare pour waaj a bëre, far mu demee noonu.
Neuf car laa yóbbu ci combat boobu.
Neuf car, waaw.
Neuf car.
Loolu dëgg la.
Promoteur bi maa ngi ko jox 800 000 laa ko verse ticket.
800.
Bëriwul mbër yi koy def fii.
Waaw, loolu mbër mu mag a koy def.
Fii bëriwul mbër yi koy def fii. Dama noonu damay rangale kaar yi fii teg ko. Koñ bi fees dell, mel ni mbër bu mag mooy génn. Mais lépp maa ngi koy sante Yàlla, di ko sante mafia bi nag. Sama gars yi waa Café ga, xam nga, waa La Linguère, ay ñoom Calaw, sama gars yi maa leen koy sante bu baax a baax. Gars yi ñoo siy jàpp.
Ndeysaan.
Noonu la fa demee.
Noonu la fa demee. Parce que tey bi nga demee ba si say supporter, bi ñu demee ba stade mobilisé wu yóbbu neuf car, mais bi ñu demee ba loolu am, après yow bi nga ñibbisee, nan nga ko dundee ak ñoom?
Waaw, bi ma ko ñibbisee, ni ma ko dundee ak ñoom, maanaam mooy lépp rek dañ ko teg ci loxoy Yàlla.
Dëgg la.
Ñoom ñu xam ne seen xarit, seen doom danaan dem di bëre, di am ndam, di ñëw. Comme tey bu demee ba lii dal ko, dañ koy sant Yàlla. Ba ma ñëwee ci guddi gi, sumay mbokk ñëw nañ dal suma kaw.
Ñëw nañ.
Ne ma carrément làmb da nga ci am cër, am na loo xamante ne booy génne waroo génnee nii, da nga am ay mbokk. Man Morolan laa dëkk.
Morolan, dëgg la.
Morolan, ku ko xamul dégg nga ko. Fa laa dëkk.
Morolan, dëgg la, Waaw.
Xam nga, ay waaw, ay ñoo xamante ne nii maanaam tey su ma fa duggee tey ci làmb, mën nañ ma jàppale ci côté bu ne. Xam nga, ñëw ci guddi gi defal ma ay bagage, Yàlla defal ma si jàmm, ma jóg, xam nga, mën a jaaxaarloog sumay gaayan.
Mun a jàkkaarloo Kon loolu moom moo xaw a retardel sa carrière, parce que ñun taille bi nga gis, bi ñu gis ci yow ak entraînement, état de forme bi néew na loolu mbër di ko am sax ci làmb ji.
Noonu la fa demee, waaw.
Mais est-ce que taille bi nga am nii tey yow waru la mën a permettre tey nga war a mën a bëre grand combat coûte que coûte?
Waaw, loolu noonu suma ménagère maanaam jàpp na ci bu baax, Matar Ndiaye. Maanaam teg na ma loxo. Moom dama koy sant di ko gërëm, teg na ma loxo bu baax a baax a baax.
Matar Ndiaye mooy sa ménager.
Mooy suma ménagère.
Dëgg la.
Teg na ma loxo bu baax a baax. Heure bi maanaam bu cat amul woon, instant bi nii Tmax yaa ngi koy dégg ci leneen ak leneen ak leneen loo xamante ne nii yaatu na ci làmb.
Dëgg la.
Dinaa bëreeg, xam nga, ku ne dinaa bëreeg moom ci làmb instant bi nii. Mais xëy na cat daa am loo xamante ne nii foog mu ñëw.
Dëgg la.
Mais lii moo may jàngal làmb.
Moo lay jàngal.
Lii moo tax may fonk làmb, lii moo may def mbër, te lii moo ma def mbër.
Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Mais tey comme li ngay mobiliser di yóbbu ay 9 car, ay 10 car, ba tey ñi lay woowee borom 134 quartiers yi, est-ce que tey jarul tey nga gën a vigilant ci sa bopp, gën a bàyyi xel ci sa làmb pour ñi topp ci sa ginnaaw di sonn ci yow?
Waaw, loolu dëgg la. Ba ma jógee ci sama combat boobu, ci laa gën a xam samay nit, xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ, xam ne ñoo xamante ni day neex rek ñu ànd ak yow. Am na ñoo xam dañuy ànd ak yow rek pour ngistal.
Pour ngistal.
Pour gis leen ma ci biir ful bi rek, gis leen ma mbër, maa ngi ci biir mbër, xam nga, xàmmee leen ma ci pour am leen loo xamante ne dañ koy dàq. Mais gis naa si ñoo xamante ne nii su may gaañ leen ba mu méttee ba léegi bàyyi wuñu.
Bàyyi wuñ ba léegi.
Ku ci mel ni Makan Gilles soudeur. Makan day génnee xaalisam jàpp ci, Gilles day génnee xaalisam jàpp ci, Calaw su ma gaañ la kooku, maanaam su ma nit la. Man du ma dégg waxu nit. Calaw dafa nekk suma deret, nekk suma gaañ, nekk loo xamante ne nii ci man dafa sori. Noonu la fa demee. Ñooñu ba léegi nag ñu ngi siy jàpp, mais ñeneen ñi si des, am na ñoo xamante ne ni dañ may romb sax duñu ma nuyu, te man ak ñoom ci làmb da daan neex. Dañ daan si.
Depuis nga jógee si combat Dëgg la.
Bu ma jógee ci combat ba léegi. Samay gaañ lañu, parce que dañoo def loo xamante ne ngisal la.
Gisal la.
Dañuy def ba pare di wax.
Xam nga lépp après day ñëw daje si man, ma xam sumay nit. Mais sant Yàlla bu baax a baax, taxul ma ñaaw kenn. Képp ku ma yéene loo xamante ni safaan la, barki Serigne Touba Mbacke, jégal naa la ko ci xol bu sedd guy. Bal naa ñëpp.
Mais tey coalition bi nga xamante ni am na Géejawaay, Pikine, Parcelles, mais loolu pourquoi pas Kër Massar mënuñu ko am? Te Kër Massar man dama fi gis ay ndaanaan.
Dëgg la.
Ku mel ni yow ak keneen ak keneen, ay futur champion yoo xamante ni tey buñ booloo nekk benn, gëm naa ni li Géejawaay am lu ëpp loolu mën nañ koo am. Mais loolu est-ce que yéen jotul ngeen toog war a woowante ak yéen seen biir champion yi fi nekk yëpp, toog def benn réunion, waxtaan, woo autorités yi fi nekk pour ngeen mën a am lu waa Géejawaay am wala lu ko ëpp?
Waaw, loolu dëgg la. Kër Massar maanaam mbër yëpp a ngi fi. Man mbër yëpp aw ma kenn xaar ma Yàlla, ay Boy Sey 2, ay ñoom Kàngam, Assane Sakho Dior mooy suma gaayan keuse.
Dëgg la.
Assane Sakho Dior bu Alaaji Paare, kooku suma deret la. Mais mbër yëpp a ngi fi, ay ñoom Jokel Boulon naanu, xam nga, ay ñoom Bas, ay ñoom Hamza sa boxal. Mais gars yi, loolu yëpp ci ñun la rek.
Yéen la.
Donc defuñu coalition, mais lu waay xewle lu ne, sa morom dina jóge quartier am ñëw teewal la, xam nga, soutenir la.
Ñëwal.
Ba ci combat Boy Sey bi moo mujj.
Boy Sey, dëgg la.
Képp kuy takk mbër Kër Mas ngemb Kër Massar rek, yaa ngi woon open press am, parce que moom Baye Fall la, champion la.
Moom dalal nañ ko sax mu wax ñu loolu aussi, wax lu témoignage bu rafet tamit ci yow.
Dëgg la, kooku suma gaañ la, Boy Sey 2, kooku suma nit la.
Dëgg la.
Waaw, seytaane du dox suma diggante moom, parce que daf ma won, xam nga, daf ma won teraanga. Barki Serigne Touba Mbacke, ay caat mi nga xamante ni moo nekk koñam. Kon gars yi maanaam ñun dinañ woote waxtaan. Instant bi dafa jot Kër Massar ñu woote waxtaan, boole xol yi, ànd.
Dëgg la.
Génnee défaillant yi nekk suñu biir. Am na défaillant am ñi ngi suñu biir, dañ leen ciy génnee rax yi.
Dëgg la.
Waaw, mais Baye Fall yëpp après dem coalition, ñëpp ànd.
Ñëpp ànd.
Noonu la fa demee.
Parce que man dem naa stade Iba Mar, am ñoo benn jour ma gis la stade. Mais ñu bëri dama dégg ñu naan Tmax dafa màgg rek bëree, carrière wul ci bëre, loolu moom moo tax mu am jafe-jafe yi. Loolu da nga koy dëggal wala yow da nga koy weddi?
Xam nga, màgg bëre boo koy wax tey, da nga koy wax koo xamante ne nii musul mbapat. Man mooy am 17 ans laa jël mbapatu 2S fii pénitence.
Pénitence.
17 ans laa jël mbapatu 2S fii. Guy gu bu Daara Misal jël luur bi, man ma jël lese bi.
Dëgg la.
Boobu 17 ans la am fii pénitence, 2S TV moo ko tëggoon. Kon kooku mbapat na wala mbapatul? Ku bërëg ay laadum ñaari yoon aller retour, bërëg ay Nandi Fall mbapat, drapeau Khalifa Sall.
Loolu mbapat la.
Kooku bëre na mbapat wala bërëwul mbapat?
Waaw, ma de damay dégg gars yi di koy wax rek, ma daan ne xaama yeggale ko ba xam lan nga ci wax.
Mbapat li ma ci def, Yàlla xam na ni du ma ko def ci arène. Jël naa ci, finalu naa ci, daanu naa ci demi final, def naa ci lu ne. Barki yonent bi, dem naa ba grand bi takk suma ngemb di bëre. Amaana ñi koy wax noonu xëy na wax la rek. Xam nga doomu aadama kenn mënu koo teree wax.
Dëgg la.
Donc màgg bëre bu ñuy wax loolu noonu ci ñoom ñoo koy wax.
Dëgg la.
Mais man làmb moo ma bëgg.
Moom moo la bëgg.
Man làmb moo ma bëgg, nit ñee ma bëgg. Loolu Yàlla moo ko def ci man, du bayra du lenn.
Dëgg la.
Xëy na taalibe bi mooy won doomu aadama yi moo demee noonu.
Moom moo demee noonu.
Noonu la fa demee.
Mais bi nga demee Lamsaar ak léegi bëreegoo fi?
Non, ren laa dem Lamsaar.
Ren nga fa dem.
Bëreeguma ci, mais tamit père, man xam naa ni sama combat dina taxaw. Xëy na mu jaaree ci yow taxaw, parce que yow Baye Fall nga njaga yow. Dañ lay ñaanal li nga xamante ni yaa ngi ci nii nii nii.
Dëgg la.
Xam nga sunu borom yokku la.
Amiin, amiin.
Xëy na dina taxawee ci yow wala dina taxawee ci xam nga sama père wala ci Matar Ndiaye, mais suma combat du jafe.
Assane Ndiaye mi ngi lay dégg, Assane Ndiaye mi ngi lay dégg.
Suma ko déggoo ma mën a la.
Sam Production mi ngi lay dégg.
Damay mobiliser man.
Dëgg la.
Kër Massar du ma génnee, ñëpp génn. Baye Fall yëpp génn, waa Grand Pikine, Curuba, ñëpp dañuy génn.
Dëgg la. Dëgg la.
Barki Seydina Mouhamed, loolu mel man la ko Yàlla defal fii ci gox bi. May génn, waa Pikine dañuy génn, Grand Yoff dañuy génn, Guédiawaye dañuy génn, waa Yëmbal Waaw, Dame Sey suma gaan, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, Dame Sey.
dañuy génn. Dëgg la.
Ay ñoom Lay Fall, waa Difoncé, Pape Kassé suma grand la, da ciy jàpp.
Ndeysaan.
Ñoom Omar Wade Wuteng mi nga xamante ni suma grand la, coppet, ñoom ñoom maa lañu gërëm.
Dañ ciy jàpp.
Dañ ciy jàpp bu baax a baax.
Parce que émission bi, ku si mel ni Sam Production, Fallou Ndiaye, ñoom presse, ñoom ñëpp dañ koy seetaan. Tey est-ce que jotul nga lancer benn appel boo xamante ni day tax ñu xam sa adversaire yi nga war a bëreel pour nga mën a bëre ak ñoom? Parce que tey mbër bu xamee adversaire am rek day neex a wutal combat. Yaakaar naa li ngay mobiliser fii Kër Massar, man fekke naa ko, néew na loolu champion di ko fi mobiliser. Te yaakaar naa ne promoteur yi ku mel ni yow la ñuy wër ak champion bi nga xamante ni moom nga nekk teewal ko sa biir koñ. Est-ce que jotul tey nga wax ñi nga bëgg a bëreel, ku ci mel ne Sam Production bu ko déggee mën a dox sa combat ak ñooñu?
Xam nga làmb ji maanaam tey mbër boo fi tudd rek jàpp na ni da nga koy may promotion. Te booy man d'accord, benn combat, deux combats laa def, deux victoires, am ci benn combat tolof tolof, mais booy ëpp ñu ma buzz, dàqu ñu ma làmb, dàqu ñu ma ambiance, gënuñu ma dégg.
Dëgg la.
Te barki Serigne Touba da ëpp ñu ma jàppale.
Dëgg la.
Ëpp ñu ma jàppale. Mais ñi ma bëgg a bëral, ñi may bëre war a bëral ci làmb ji, man maa bëri adversaire ci làmb ji, man maa bëri adversaire ci làmb ji.
Torop sax.
Ku ci demee ni Mamor bu Fass, dama war a bëre ak moom.
Mamor.
Pam Ndoy, donc li ma def ci làmb dafa néew, mais dama war a bëre ak moom.
Pape Ndoye, rakku Lac Rose.
Dama war a bëre ak moom.
Alliance Birom dañoo war a bëre.
Mais est-ce que li ngay wax dëgg la ci yow, champion?
Déggoo ma barki.
Yaakaaroo ni tey média bi moo la tiim nii rek ñu ànd ak waa Somo TV.
Déggoo ma de.
Ngay wax loolu te est-ce que bu la joxee avance yooyu di nga ko jël?
Njaga, du ay caméra.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba Mbacke, instant lu mu gën a diis.
Dëgg la.
Ma fay bor bi.
Ndeysaan.
Lu mu gën a diis ma fay bor bi, wan leen ne man gaynde laa, barki Serigne Touba Mbacke.
Dëgg la.
Ay Alliance Birom dañoo war a bëre, boo yooyu yëpp dañoo war a bëre.
Dañoo war a bëre.
Barki Seydina, képp ku man waaye Kër Massar rek laa fi bàyyi, mais leen du ma tudd sax yeneen cité, yeneen tur, xam nga gars yi sax di am ay buzz. Waa Kër Massar rek laa fi bàyyi, ku dul waa Kër Massar bàyyi ma la fi.
Dëgg la.
Noonu la fa demee.
Parce que mais bu yéen waa Lamsaar, est-ce que di ngeen faral di bëreeg waa Caaroy?
Man bàyyi ma fi waa Caaro yi. Man Kër Massar laa dëkk.
Bàyyi woo fi kenn. Dëgg la.
Waaw.
Parce que man dama gis ne sa combat ak conteneur bu Caaroy géej ko, combat bu neex la, xaw ma ndax xam nga.
Caaro yi géej ñi ma fi bàyyi, Coly Faye 2 laa fi bàyyi.
Coly Faye 2 nga fa bàyyi.
Ak ñoom Rëg-Rëg ak yenn gars yi, mais bàyyi ma fa kenn ku képp kuy tax ngemb Caaro géej bàyyi ma la fa. Coly Faye 2 suma gaañ la.
Yow daal bokkoo ci coalition yi gars yi def di xaritoog fii, xaritoo fii ba tax
Lamsaar loolu yóbbu ma fa dem Lamsaar, bàyyi fi ay mbër yóbbu ma fa Lamsaar, entraînement moo ma fa yóbbu.
Dëgg la.
Dem nekk, xam nga, bàyyi maanaam ñëw ma sax di xool ci mbër, dama ñëw pour jàng fa xam-xam. Si sama yenn grand yi fa ne, ay ñoom Siteu, xam nga, yenn gars yi, loolu moo ma fa yóbbu, mais maanaam ñëw ma fa sax pour bàyyi yenn mbër yi, pour bàyyi ay coalition, bàyyi ma fa Lamsaar.
Dëgg la.
Coalition bàyyi ma fa.
Bàyyiwu la fa.
Yeah.
Parce que tey man ñu bëri dañ ma doon woo ne ma: "Ndiaga, dañoo bëgg nga def interview ak ki nga xamante ni mooy Tmax." Kon man xam ne yow bëri nga ay fans ci mbedd mi, ñu bëri di ma ko proposé ba tey suñu borom dog ko dogal, mais fans yooyu nga am ci mbedd mi mu bëri loolu car masàllaa, xam nga loolu lan moo la ko may tey?
Waaw, xam nga maanaam ma ne doomu aadama yi Baay Faal rek nga leen wan at yaru.
Dëgg la.
Man maanaam képp ku xale bu ndaw sax dama koy jox cër. Man ñëpp laay jox cër.
Dëgg la.
Adduna yàggut.
Yàggul.
Te dund at nit ak nit dafa war a rafet. Doomu aadama dund ak nit ak nit dafa war a rafet. Koñ bi fii laa dëkk, mais aw ma fekk kenn xaar ma yàlla.
Dëgg la.
Ñëpp laa jox seen cër, waa koñ bi ñëpp, xale yu ndaw damay xam nga siyaarante ak ñoom, dund ak ñoom lépp, parce que tamit mooy loolu, loolu mooy àdduna.
Da nga leen di Dëgg la. Amul solo, dëgg.
Loolu mooy àdduna quoi.
Dëgg la, dëgg
At sama gars yi, xam nga, fu ma toog kafree bi day dàqante.
Dëgg la.
Suma gars yi may toogal mafia waa immeuble ba.
Waa immeuble.
Xëy na xam nga émission bi ni mu demee nii la rek, mais bu doon benn heure bi gars yi dañuy daje.
Dëgg la.
Xam nga mënoon naa la yóbbu ci café ga Baye Fall yi. Instant su ma la fa yóbboon, barki Serigne Touba Mbacke du doy, gars yi nga fa. Mais dafa am lu ma war.
Doon nga ma
Instant bii nii li ma war mooy lëlu, laqatu, liggéey. Dafa am bor bu ma war a fay. Te su ma nee ci kàttanu yàlla dinaa ko fay waa gox bi rek, dinaa leen ko fay. Ñoom maam loolu nañ ko naanee ndox te xam dinaa leen ko fay.
Nañ ko naanee ndox.
Yeah.
Kon mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko gisandoo, tey dañoo ñëw fekk le grand champion ñu koy wax Tmax. Tey moom lañ dalal ci seen télévision Somo TV, émission bu mag bi muy Lamb TV. Xam naa tey bu kenn bougé, bu kenn déplacé, dañuy dem régie ànd seeg sama jinne caméraman bi Cheikh Somo, ñi seeti éléments yi nga xamante ni témoignage bi nit ñi def nañ ko ci moom ak yenn photo yi nga xamante ni jot nañ ko gis doon ko seetaan, ñu daal di dellu si waat ci plateau bi.
Mbokk yi, xarit téléspectateur Somo TV, ba tey yéen a ngi seen biir émission Lamb TV ak Ndiaga Star, sama naataango bu mag boobu. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ne moo di Kër Massar, seet si woon ki nga xamante ne bi moo di Tmax. Tmax bu ñu ko waxee nag du Tmax extuteur, ah, Tmax mbër. Ñu nen dend ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom lay dëkkaale la, ay dëkkandoom, ki ci mel ni Adja Assou ak Fatmata. Ñu bëgg a wax loo xamante ni bi ci seen diggante ak ki nga xamante ne bi moo di Tmax. Adja Assou, ma nuyu la.
Maa lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ba ñu bëggoon a wax sa diggante ak Tmax, yow ak moom.
Assane moom lu mooy wax si moom dina bari du bari, ndax maa ngi moom 2002 ba tey, xam nga du benn fan du ñaari fan, mosuñu ko àtte xeex. Su nekk suñu raq ju baax, yaru, ku mu romb da lay nuyu, jox la cër. Wax dëgg yàlla xamaluñ ko dara lu dem bëre gi ñibbisi seen kër, jeex na. Amul xarit, amul àndandoo. Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci làmbam ji moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Wax dëgg yàlla ñun ay magam lañ, waaye jox nañ cër moom. Mosuñu ko àtte xeex 2002 ba tey ñu ngi dëkk ak moom. Boo ne ko Assane sax mu tourné dem, du wax, xamuñu ko ci wax, xamuñu ko dara. Suy bëri nag fii koñ bi macha allah day fees dell. Combat bi passé bu mujj bi rek ba muy bëre kaar yi matut, ñu sax dañoo toog, ñu toggkat dañoo toog.
Kon yow da nga dem stade?
Man damay dem stade, waaye bi paase mu man mënu maa dem ndax kaay dafa fees, dama ànd ak ay xale, dama am jëkkër, moo tax ma ne xale yi dañ dem, man ma toog. Waaye li ma toog yëpp maa ngi ñaan ne xam nga rek diggante ba pare maa moom ay doom baay lañ, Géy la sant, ma sant Géy, ma koy ñaanal li mu bëgg si laamam ji moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal si barke Seydina Mouhamed.
Kon buy bëre di nga am looy yëg?
Waaw.
Doo nelaw?
Duñ nelaw, duñ nelaw, dañ def dara, xam nga rek dëkkandoo ba pare yàgg nañu muy bëri te moom moo ñu mooy suñu champion Kër Massar. Amuñu champion, moom daa mooy suñu champion, waaw.
Ana lan nga koy ñaanal kon?
Mu gudd fan, wér gi yaram, dem bay teral yaayam ba yóbbu ko Màkka.
Loolu lañ koy ñaan si barke Seydina Mouhamed. Loolu daal lañ koy ñaanal.
Yaa ngi koy séntu roi des arènes.
Waaw, da koy jëli.
Da koy day jëli roi.
Da koy jëli indi ko Kër Massar, cité Mame Dior.
Incha Allah.
Moom lañ bëgg. Incha Allah.
Jërëjëf soxna Astou.
Waaw, maa ngi lay kontaan, jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf soxna Astou. Ba tey xarit téléspectateur Somo TV, maa ngi feggu ak keneen ci sama loxo ndeyjoor, moom tamit mu nekk ki dëkkandoo ci ki nga xamante ne moo di Tmax. Ñu bàyyi soxna si mu nuyoo. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la wér.
Tur bi naka la?
Fatmata Binta Sané.
Fatmata Binta Sané. Alors sa diggante ak Tmax?
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. D'abord di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaari waajur. Assane nag di ngeen koy wax Tmax, dafa di xale bu yaru, bu xam mag, bu respecté ñëpp. Dafa nekk xale mu ñëw fii ci koñ bi, fekkuñu fi, jàpp ñu ñëpp comme ay magam, comme ay yaayam, ñu comme ñu mbokka ndey ak bàyyi daal. Fii xale bu fi débordé, su jaakaarloo ak moom nga woo ko, na ñëw mu orienté ko xale bi. Boo lu mu boo nee Assane kaay defaral ma lii, lu mu jàpp-jàpp dana ko bàyyi, mu ñëw taxawu la ci sa bés boobu noonu. Su mbëri ku fi jaaxle nag ba seen kër, ndax nit da ngay boo waxul dëgg fii, boo dee di nga lay ak sa borom atte. Xaw ma nu mu tudd, nu ñu ko waxee, sama olof nag setul, mais nee nañu Yàlla bëggul seede bu dul témoigner dëgg bi, te dañuy témoigner dëgg. Mbër yëpp dañuy ñëw këram gii, lu ne ñu bokk ko ba seen biir kër, fu ne la ñu xam. Mais dañoo dem nekk jafe-jafe ñëw na rek, gistuñu kenn. Moom ñun jigéen la gën a metti, parce que booy ànd ak nit, bu jafe-jafe ñëwee dañ la war a gisaat. Loolu mooy ànd ngor, maa ko wax, yaa ngi dégg. Ak aussi autorité Kër Massar yi, nañ xam ne dañ fi nekk pour jàppale xale yi, mais boo leen xoolee kii ngeen di jàppale bàyyi kii du dox. Te Assane dafa nekk xale bu bëgg mbër bu bëri bi, am xam gëm boppam, am objectif, respecté li mu doon. Kon nag kuñ mun a jàppale fii ku dul moom ci Kër Massar, wax ma bu ñu jàppale ñeen ñi, war nañ ko gestu. Moom tamit mu ngi def li mu mën, mu ngi dem sport, mu ngi toog seen kër yem ci loxo ay waajuram, tuxul, naanul, taxawaalawul. Heure boo ñëw mu ngi seen kër, bu nekkul fu muy defee sport, mu ngi seen kër, respecté ñëpp, yëg ñëpp. Di wax nag képp kuy Kër Massar nga nekk responsable politique ou bien d'autre part, ñu ngi lay talal loxo nga jàppale suñu doom, jàppale suñu rakk, parce que ñun tamit amuñu ku dul moom. Cité Mame Dior fii amuñu ku dul moom, mooy suñu mbër. Ku ko jàppale war nañ ko jàppale, buñ ko jàppale war nañ ko jàppale, parce que ñun daal ñu ngi ci ginnaawam, amuñu keneen ku dul moom na. Mooy suñu Balla Gaye, mooy suñu Modou Lo, mooy suñu Eumeu Sène.
Waaw. Yaa ngi koy séntu roi des arènes?
Bu baax a baax, bu baax a baax.
Yaakaar ne mën na nekk roi des arènes?
Mën na nekk, parce que am na doole bi, am na xarañte bi, te aussi am na respect bi, am na jom bi, te dafa yaru, waaw.
Mën na bëre?
Bien sûr, xanaa gis leen ko.
Dañ koy seetaan.
Lu muy bëre ëpp na. Waaw.
Buy bëre looy yëg yow?
Man de suy bëre moom day mel ni may yaayam.
Non, Tmax moom ñu nag moom ànd bu yàgg la quoi, dañoo yàgg ànd, ñu ànd moom ànd bu nice. Saa bu ñu wàccee yoon daf ñuy woo teg ñu si yoon. Mu nekk nag ku neex a nekkal, ku neex a àndal. Saa bu amee combat dañ siy jàpp, ànd ak moom, dooleel ko, te dafa neex a dooleel nag. Gëm na boppam, yaru na, tee na, respecté na ñëpp. Fii Tmax fii ñëpp la respecté, ñëpp lay àndal, ñëpp la sekk ak jàmm. Waaw, loolu daal moo tax amee combat daal du ñu am jàmm. Booy fii nii mafia ñu ngi nii, booy nii ñëppay jàpp si combat bi. Waaw, dañ koy ñaanal nag. Waaw, Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram, affaire yi gën a yaatu, waaw.
Gis nañ ne yow da ngay jàpp ci combat bi en 100%, ndax ñii ma gis ni su ma juumul dama leen di seetaan, dama leen di xàmmee ci bu Tmax di bëre, ñu nekk say employé. Mobilisation boobu ngay def, jël xale yëpp yóbbu leen, donc yow yaa leen di jëndal billet ñu dem wala ñoom ñooy demee seen propre moyen?
No, booy am ñoom tamit maa leen jëndal billet, am ñoom ñoo jëndal seen bopp billet. Booy bu même budul Tmax sax, booy dañoo bëgg làmb, comprendre nga ni ki tam amoon lu sa koñ. Tmax dafa neex a jàppale. Bu amee làmb ni boo dañu am jàmm, booy dañuy dajale ñoom seen biir sax, dajale luy seen kaar. Xam nga man ma dajale Tmax yi, dajale mafia bi, dajale gars yi, ñu def benn combat bu dëgër, benn combat bu baax, ñu dem dooleel ko. Waaw, te boobu léegi tamit ndam rek lañ si gis quoi, noonu la demee.
Sa mbër tey, lan moo la gën a neex ci moom?
Sa mbër, lu ma gën a neex si moom, dafa nekk si koñ bi, c'est que ñëpp jàmm, yaru, teey, baax, am yitte. Saa bu rombee fii na jaadul bége bége gars yi. Du ko neexoon tey mu jaay affaire star, mais joobeewul noonu quoi. Lu métti métti même du rombee yaa xam ne day jaadu nuyu booy, nuyu ñëpp. Waaw, loolu moom gën a neex si moom, waaw.
Loolu moo la gën a neex ci moom, n'est-ce pas? Yow personnellement da ngay dem stade?
Non, man moom saa buy bëree moom lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Waaw, noonu la demee.
Lan ngay yëg buy bëree, Tmax buy bëree, lan ngay yëg?
Non, Tmax moom, non, Tmax ndaanaan la. Damay stade moom, maanaam damay jaxasoo quoi. Waaw, dëgg la.
Da ngay jaxasoo.
Damay jaxasoo billaahi, ndax kontaan bu may kontaan. Waaw, may ànd ak gars yi yor Tmax yi, ñu jël appuyage bi. Waaw, mu nekk suñu ginnaaw, ñu nekk defal ko combat bu rafet, combat bu civilisé. Ñu eggee nag aju si kaw. Waaw, di ko dooleel si kaw, mu ñu sigil si suuf, waaw.
Dégg naa ne ku mën ambiance la tamit.
Non, amee Tmax moo ko yor ak booy yi. Waaw, booy Maam Joor yi, waaw, booy Kër Massar yi.
Yéen a koy dooleel, moo tax muy am courage ambiance.
Non, ño mais moom daa neex a dooleel, dafa neex a dooleel, dafa ñëw suufeel boppam. C'est que ñëpp jàmm. Waaw, saa bu amee combat maire yi sax gars yi dañuy génn, ñëppay génn, koñ bi fii ñëppay génn. Loolu moo tax quoi. Tey ñoom duñu jaay affaire tamit, dañuy tey suñu bopp rek, dañuy nekk suñu job, xam nga ñu instant kenn amul temps waaw.
Ana boo doon conseillé Tmax yi, lan nga koy conseillé moment bi?
Non, mu bañ a découragé quoi, mu bañ a découragé dëgg, mu xool si ñoom Eumeu Sène. Seen départ dafa métti woon, ma tey mu ngi nii, seen mujjël dafa neex quoi, te xam lépp lépp day baax. Ñu ngi si ginnaawam, bu mu tiit bu mu ragal, waaw.
Ñu ngi ci ginnaawam, bu mu tiit bu mu ragal. Ba tey ñu ngi Maam Dior seen émission Lamb TV. Nee na mafia baa ngi ni ci ginnaaw ñi ngeen gis nii ñëpp, waa Tmax buy bëre du ñu am jàmm, macha Allah. Mu nekk seen entreprise, seen entrepreneur boo xamante ne bi macha Allah liggéeykat la. Ku gis atelier bi xam ne macha Allah xale bu am jom la, liggéeykat la. Ñu koy wax Jules, nekk fi nga xamante ne bi Maam Dior, di ko jaajëfal bu baax a baax. Kon seen émission Lamb TV la, yéen a ko gisandoo, nekk doomu nday Tmax yi. Ah, ba tey ñi ngi am keneen ci suñu côté ndeyjoor, di kenn tamit ci ay dëkkaale Tmax yi. Ñu bàyyi la sëñ bi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum baay, maa leen di ziar. Ah, waa Som TV, maa leen di bëgg bu baax. Liggéey bi rafet na, dañ leen di suivre.
Macha Allah.
Dañ leen di suivre bu baax a baax, ndax li ngeen di man mbër yëpp samay gaañ lañ. Ay Tmax, Boy Sey 2, keroog rek maa leen di suivre, yàggul dara.
Dëgg la.
Job bi nice na. Assane nag moom amul lu ñu koy wax, xale la. Parce que xam nga rek nit moom boo nekkee ci benn waar bi nii, lu ne di nga ko dégg, mais da ngay gumba tëxlu rek, li nga bëgg da nga koy am. Ñun dañ koy bëggee parce que xam nga rek Kër Massar léegi dafa yaatu, nit ku nekk da ngay ñëw, mais dañ koy ñaanal Yàlla jàmm, parce que nit moom booy guddee fan rek borom karaw gu ñuul la, dara jomb ko te xale la. Macha Allah, xam naa entraînement yi ñoo ko teel def nii rek, mais incha Allah lépp lu mu bëgg ci làmb da koy am, ndax xam nga rek tout tànk la. Te dem dañuy gërëm borom atelier bi Jules. Waaw, xam nga rek da siy jàpp, même bu dul cadre de làmb ji sax, ku nekk dina dugg ak yow ci ruq, am nu mu def ak yow. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xam nga rek job bi gën a yokku, yaa ma gën a xam mu sawan baawan daal. Fii ñun ñëpp ay tout tànk lañ, mais xam nga rek gëm suñ bopp moo waral lii.
Ci atelier bi nga nekk?
Fii laa nekk, mais téer laa quoi, mais ñun ñëpp benn lañ. Man fii laay liggéey si atelier téer bi. Dafa ñëw wax ma ko, xam nga rek ma bàyyi sama lépp ñëw, mais pour man li ñun ñëpp benn lañ. Gis nga gaa yaa ngi nii, xam nga mooy loolu daal. Am waaw, mafia bi noonu la demee, mafia Diouf bi ngeen yaa ma gën a xam. Mais yéen am leen jàmm rek, bàyyi job bi nice na, fi ngeen ko teg foofu la. Yàlla leen Yàlla defal cat, xam nga rek li ngeen bëgg Yàlla defal leen ko, ñoo leen gën a bég. Jaajëf grand bi.
Kontaan nañ ci yow ah.
Parce que sama du ma mën a téye sama bopp, mais su demee ba mu am ndam ba pare ba mu ñibbisi, su ma toogee di seetaan, su ma feebaroon sax damay wér, parce que dafay dëggal boppam. Su ma feebaroon damay wér parce que dafay dëggal boppam, dëgg neexut, waaw.
Waa kay, kon jërë ngeen jëf mbokki xaritu téléspectateurs yi, ñoo ko déggandoo. Nee na Tmax buy bëre su feebaroon sax day wér, ndax lan? Xarañte bu mu àndal ak ni muy bëree, fula ji ñu ci def ak jom ji ñu ciy def. Ñu fàttali leen ba tey yéen a ngi seen biir émission Lamb TV ak Ndiaga Star fii ci kër Massar, ah, quartier Mame Dior. Du ma def dara nag jox sama naataango Ndiaga Star mu continuer li nga xamante ni moo di émission Lamb TV. Bu leen bouger ak Ndiaga Star, dara du yomb.